Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey altine 20 fan ci weeru juillet bi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 639 test yi ñuy def, 138 ñoo ci positif, 97 cas ñoo ci contact, mooy ñi jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. 97 ñoo ci cas contact, mooy maanaam ñi nga xam ne dañoo jot feebar bi te dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. 41 ñoo ci cas communautaire, mooy ñi nga xam ne dañoo jot ci doomu jàngoro ji waaye dañoo xamul fan lañ ko jëlee. Ci ñooñu nag, Mbao am na ci juróom, Ouest Foire am na ci ñett, Saint-Louis am na ci ñett, Ziguinchor am na ci ñett, Mermoz am na ci ñaar, Thiadiaye am na ci ñaar, Parcelles Assainies am na ci ñaar, Yoff am na ci ñaar, Almadies am na ci benn, Avenue Lamine Gueye am na ci benn, Bignona am na ci benn, Colobane am na ci benn, Diamniadio am na ci benn, Diourbel am na ci benn, Gibraltar am na ci benn, Guédiawaye am na ci benn, HLM 6 am na ci benn, Joal am na ci benn, Kaolack am na ci benn, Liberté 2 am na ci benn, Liberté 6 am na ci benn, Mamel am na ci benn, Nioro am na ci benn, Nord Foire am na ci benn, Rufisque am na ci benn, Touba am na ci benn, Yëmbal am na ci benn. 50 cas ak ñeent ñi entré woon wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 34 cas ñu ngi ci des ci service réanimation. Ñett ñàkk seeni bakkan ni ki démb dibéer 19 ci weeru juillet bi ñu nekk. Ñeneen ñi des ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk, Sénégal waññi na 8948 cas. Ci ñooñu, 6002 wér nañ si, 170 ñàkk seen bakkan, mu des 2775. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi jaal suñu dëkkandoo yi nga xam ne dañoo jot a am ay mbokk yu wàññeeku, di ñaanal ñi des ci hôpitaux yi, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm.